Na Dakar nag fépp mokk na rumbux. Moom Amadou Ba moom moo wax loolu. Zahra Iyane Thiam Sicap Liberté nee na nag tànn nañu ko ba noppi. Ñu jàll ci ba tey sunu gaynde, ñu wax ci ba tey rek. Moom laas wax na ci, dafa njëkk ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum suuf si domaine national bi ak njiitu réew président Macky Sall la mu si jot a waxtaan. Waaye ñëwit sunu gaynde yi nga xam ne jot nañu jàll nag, waaye amul kenn ku ñu convaincre, maanaam qualifié bu nga xam ne nii bañoon qualifié sax moo ko gën, ndax Sénégal buñ ne yaa jiitu ci équipe yi fii ci Afrique, joueurs yi ci gën a baax yaa ko yor te mënoo dugal benn bii. Ñaata match lañ amagum? Ñett. Ñaata bii lañ am?
Benn.
Benn.
Penalty.
Sénégal te penalty lañ ko dugal. Mi ngi mel ne amuñu bii.
97.
Amaguñu bii ba léegi.
Amaguñu bii de, penalty la ñu dugal.
Fin temps.
Léegi Sénégal war na toll foofu, équipe bi ñu ne yaa fi mën, nga ngay xaar ay feetan.
Non, am na benn son, benn kii bu ñu wane, 35 tirs la ñu def.
Ah, loolooy Loolooy suñu bilan.
35. La ñu tiré ci camp ba, 35, benn bal lañ ci dugal. Te buñ ca dugal mooy penalty ba.
Léegi avec ça ñoo jël coupe bi quoi ren. Yàlla baax na, lépp mën na nekk de surprise mën na am. Buñ jëlee coupe bi de moo ñu nar a bett. Waaye dina Buñ toogee moom du ñu jaaxal.
Yàlla baax na.
Lay fa ñëw ci Déthié Fall, Khalifa Sall, ñoom jamono ji nag démb amal nañu ab caravane gu mat sëkk, dugg nañu ci mbeddi Ndakaar yi, dem nañu fi nga xam ne moom mooy Pikine, Thiaroye sur Mer, Thiaroye Gare, Dalifort, Pikine Ouest, ngir nag dooleel candidat Yewwi Askan Wi. Nee nañ nag la ñu gis dafa mel ni président Macky Sall dëkkul ci réew mi, ndax bu foogee fëgg dënnam taxaw ne réew maa ngi dox, dafa mel ni gisul li nga xam ne moom la askan wi di dund. Na bàyyi rapport yi nga xam ne si lay sukkandiku te wàcc si terrain bi, xool nag la nga xam ne moom la askan wi di dund. Président Macky Sall day duggoon na fi ci otoom, jàll ci yenn tali yi, doon xool ndax dëkk baa ngi dox.
Loolu taxut a gis dëkk bi de. Loolu taxut a gis dëkk bi.
Waaw, non, côté bi mu jaar rafet na. Côté kii la jaar. Côté kii bi la jaar, nu mu tudd? Gaar fii gaaru terre bi.
Gaaru terre.
Waaw, côté boobu la jaar, côté Grand Théâtre, xam nga foofu dafa rafet ci dugg bi.
Les sept merveilles d'Abdoulaye Wade. Côté yooyu.
Waaw, yooyu après bu ko neexee jaar côté monument de la Renaissance. Mais moo na dugg ci banlieue bi, bu ñëwoon Tëngéej bi suñu canaux à ciel ouvert yi ñuy tëj mu tëw a tëju. Aja, non application des conclusions de la Commission nationale de réforme foncière, président Macky Sall wax na lan moo tax appliqué ko. Man nag lii tax appliqué ko jaaxal na ma. Moom président Macky Sall Lu mu ci wax moom Mamadou Mansour Mbaye, procureur général de la Cour suprême, nee na la gestion de la terre est devenue pour certains élus et agents de l'État un moyen d'enrichissement.
Non, waa ji sax li mu ci wax dafa doy waar.
Loolu biti la fanaan.
Moom laa wax léegi.
Loolu biti la fanaan.
Sàcc lañu.
Mansour Mamadou Fofana Ku bëgg borom koppar yi rek ñoom ñoo fi ñoo ba borom suuf si rek ñoo fi teg.
Sàcc lañu.
Am na si ñoo xam ne promoteur yenn yi ñun suñu côté bee. Boo leen gisul ñu ne dem nañ Maroc, moom mooy tëj nañu leen.
Waaw.
Dem nañu.
Maroc. Ñun loolu lañ ko tuddee.
Maroc, waaw. Ñoom kaso Maroc lañu.
Ana diw, ñu ne mi ngi Maroc temps yi, waaye day noppalu. Bu fa demee def fa benn un mois génn.
Ñun tamit suñu zone bee bari na fa ay maire yoo xamante ni bii daan nañu leen atu kaso ferme yi ñu war a tëdd, xaw ma tëdduguñu ba léegi.
jël ay
Am na ñoo xam moom seen i jarbaat dem kaso, am ñoo xam seen i jegeñaale dem kaso.
Ok, ñooy dem tëdd.
Ci nii jamono ji ñu wax ak yow, ñu ci ndax suuf ñu osé waat.
Lépp ci
Am na ñoom seen i doom dugg ci gestion suuf ba dugg kaso, yëpp ñu boole ko osé waat di laajaat nit ñi dëkk ba.
Nee nañ leen.
Dañoo yàpp.
Yàlla baax na. Ayca, Direct News la ñuy jeexalee ak Abdoulaye Balde ma nga xam ne mu ngay jàngal Ousmane Sonko, di ko xamal ne kon modestie dafa baax nag ci nit. Nit da ngay modeste, bàyyil à chaque fois ngay fëgg sa dënn naan mana. Moom Abdoulaye Diouf Sarr moom moo kii kon Abdoulaye Balde moom mooy jàngal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wàllu modestie. Sa diwaanu Kaolack nag, Mariama Sarr dem na fekk ji Pape Mademba Bitèye ngir ànd ak moom. Su ko defee nag local yi ñu amandoon ndam foofee sa diwaanu Kaolack. Bàyyi leen xel bu baax, violence bi mën naa ñàkk, ndax nag gox yi su bari gis nañ ne jamono ji fitna gi bari na fa. Et puis 24 janvier ñun ñooy àndaat élection locale yi féete suñu ginnaaw, ñooy bokk naan ataaya, toog di waxtaan. Kon nag nañ si bàyyi xel bu baax. Sa Tivaouane Peulh également maa ngi dégg ñu ne kii di Ibrahima Sissoko moom nee na waa Benno Bokk Yaakaar dañu saccagé siège am ba noppi it songu këram. Donc dañ ci bàyyi xel, loolu mën na ñàkk ñu ne neen la bu ñu politiciens yi boole. Kon Yacine, 8h05 jotumaa jël yëpp, mais xam nga faw ñu commenté. Faw ñu commenté.
Noonu baax na, noonu baax na.
Kon nii baax na.
Ñëwal yeggale sa commentaire fii ci xibaar yi. Ak Hadj Mansour Birahim Diadji Touré le pétrolier, ah Mamadou à demain. Incha Allah. Aywa, léegi ñu jël ci xibaar.
Ba ñoo dem songu ñu Ànd ak Bamba Fall, ay xeer lañu fa yóbbu, toj kër Bamba Fall ci Gibraltar, nekk itam ay woto yi fa nekkoon. Waa Médina dénoncé nañu ko. Police nag ñooy kompolo ànd ak njabootu Cheikh Ba, mooy déclaration maire ba Bamba Fall. Waaye ku ne xam nga leen ni ñoo la gën a saf kaani foofee ci Médina, na gars yi Cheikh Ba yi xam ni ku leen ko rukk daañu la ko dobin. Noonu itam la mel fële yu nga xam ni moo di diwaanu Kandi, fële ca moo di diwaanu Sédhiou itam am na ay cong yoo xam ni song nañu ko ñi nga xam ñoo di waa Moulay Touré, nga xam ni du kenn ku dul ministre bi jox lu jëm ci wàllu communication Abdoulaye Diop ak nervi yo mu àndal ñoo ko song. Mooy ñoom itam dénoncé nañu boobu la def defin bu ñaaw lool. Lu may loolee itam dinañu wax ci xibaar yi wàllu cong yooyu nga xam ni daanaka ñi ci gën a ràññeeku mooy waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom caaga ku nekk ngay tam sa morom. Njiit réew mi nee na fas yéene naa indi bàyyi xel ci recommandation yi nga xam ni moo yitteel wàllu loi ci wàllu domaine national. Taxul sax taxawal benn cadastre national ngir gën a mën a yombal liggéeyu foncier yooyee nga xam ne ay dossiers yu taq la ci kanamu tribunaux yi. Démb la ko xamle ci bi ñuy def rentrée des cours et tribunaux, moo ko jiite woon. Des na wax itam lu jëm ci wàllu sport. Baye Ma Anta Mboup moo ñu koy faram fàcceel. Sport bu géey lay doon ak suñu gaynde yi nga xam ni gasax nañu lool. Yéene kay moo koy ndax képp ak Mantoulaye Thioub Ndoye nis kis faram fàcce gi ak Mambey Ndiaye.
Voici Trafic News. Voici Trafic News. C'était Trafic News.
Aba Diatta jaar na fi ba dem.
Dafa seey.
Hadj Mansour, nga ne waa kii luñ def.
Dëkkab dóor yi fayoo koy tas.
Nga ne waa ñooñu luñ def Medina.
Ku leen ko debi ñu recul la ko. Gars yi Cheikh Baye.
Ñoo ko def.
Waaw.
Moom la Bamba wax.
Ñoom ñoo ko def.
Loolu la Bamba wax. Waaw, danañ am réaction am si kanam incha Allah.
Gars yi Cheikh Baye ñoo ko def.
Ci kanam tuuti.
Waaw.
Ci kanam raw gi.
Xam nga chaque jour moo ko ni bataille locale moom ñàkk fayda la. Parce que ñëpp a xamante. Koo dóor bu fayul tey fayu suba. Parce que xamee na la te am nay mbokk, yéen a bokk koñ bi. Affaire koñ la quoi, koñ bi la, koñ bi la.
Nawetaan la.
Koñ bi la quoi, kenn du tuumaal kenn. Koñ bi la, xamante nañu.
Kon Yaas.
Aywa.
Da nga doon jàmbaas.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi la nga naan di café.
Dana ut précision.
Précision la doon ut. Ay ci précision boobee sax la ñuy des, ndax waxtaan bi dañu siy ànd ak Birahim Diadji Touré, le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Fitna gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci campagne électorale bi Médina, amati geneenuk fitna kër candidat bu coalition Gëm sa bopp Bamba Fall, nekkit maire sortant ba. Moom këram nga féete sa Gibraltar la ñu wax ne kon ay nit Cheikh Ba ñoo fa dem tojati ko, am fa lu ñu fa sànni ba noppi tojat li nga xam ne mooy ay otoom. Moom nag jamono joojee mi ngi doon wàcc sa mbedd ma, doon fa amal ab mobilisation caravane, mbedd ma fees del. Loolee moo leen jaaxal, ñu dox ginnaaw dem ca këram googee féete sa Gibraltar. Ni ngeen ko gisee nii, Bougane Gueye.